Asalaamaaleykum mbokk internet Medina TV Nouvelle Vision, nuyu naa leen. Boo leen ma gisee nii ma génn léegi war a wax ak yéen, ngeen xam ne am na lu am. Maa ngi toog ak fii ki ñuy wax Doudou Fall, bokk ci structure jeune waa kër Mouhamadou Bamba Fall. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Doudou Fall, na nga def?
Waaw Mame Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum mbokku internet Medina TV Nouvelle Vision, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Medina bi yëpp.
Doudou Fall, doomu Cëriñ, bokk ci fukki penceex ñaar, di waa kër Mouhamadou Bamba Fall. Doudou Fall, dañu dégg léegi benn point de presse, mu am ay jeunes ñoo xam ne nekkoon nañ ci yéen, am wax yu ñu wax. Doudou Fall, loolu noo ko gisee?
Waaw Mame Mbaye, gis nañ conférence de presse bi, suivre nañ ko, gis nañ ay déclaration jeunes yi ñu wax, jeunes yi nga xam ne Médina lañ dëkk, xam nañ leen bu baax, xamante nañ bu baax. Je vais les citer nommément. Ku ci mel ni Bara Diagne, dégg nañ li mu wax artu, ndax ñoom dañ ne ñoom ñooy les khalifistes de la Médina. Je peux dire que nekkatuñu les khalifistes de la Médina, les bartismes de la Médina lañ.
Loolu moo feeñ ci point de presse bi.
Loolu moo feeñ ci point de presse.
Parce que seen déclaration waxutuñu Khalifa, Barth la ñuy wax, ñun waa kër Barth. Loolu feeñ na ci.
Waaw, loolu sax yaakaar naa ni presse la woon, mais liñ ci intéressé mooy liñ ci dégg, li nga xam ne dañu concerné ñun. Mu mel ni ay menaces yu jóge ci ñoom jëm ci ñun ak suñu leader, ndax yaakaar naa xale bu taxaw wax ak Bamba, du Bamba moo lay tontu, ay xale yu Bamba Fall ñooy taxaw wax ak yow, te ñoo ñoom xamante nañ. Ku ci mel ni Bara Diagne nee na carrément Bamba Fall lay menacé, te xamante nañ bu baax. Lu tax mu koy menacé? Du Bart, du Khalifa Sall bi ñuy wax, Bamba Barthélémy Dias moo tax ñu koy menacé. Mais loolu ñun ñoo koy tontu, indil ko élément de réponse, di ko wax: Bara, ñun xamante nañ, ànd nañ cheminandoo ensemble depuis des années. Yaakaar naa 2009 ba léegi la. Bara Diagne mosuñu ko gis mu yëkkati xeer sànni, mosuñu ko gis mu am dara. Kon bu taxawee di waxee dënn foofu mu toog la ak bëgg lu neex Barthélémy Dias. Waaye biir Medina xamante nañ bu baax. Di ko wax keneen tamit muy Njoogu. Njoogu tamit dégg nañ li mu wax.
Mais Doudou, nga baal ma, yow yaa tudd Njoogu. Njoogu, est-ce que problème am problème politique la wala problème personnel ak Bamba Fall?
Njoogu ñëpp xam nañ ni problème am du problème politique ak Bamba Fall, problème personnel la. Ndax yaakaar naa mook Bamba yàgg nañ, am na ay bien Bamba loo xam ne sax moom moo ko doon gérer, di ko gérer, yaa ngi comprendre, dem mu def si ay njuuj njaaj. Nit nag bu la dénkee yëfam, li yaakaar bi mu ci am amu ko ci, am na seng-seng mu yëkkati ko.
Mais est-ce que loolu war nañ ko indi ci terrain politique?
Ñoom loolu la ñuy indi, ñoom loolu la ñuy indi. Ndax Njoogu bu demee ba taxaw naan dafa toog ak Bamba concernant kër Serigne Touba bi nekk Gibraltar, nga xam ne dara rëccuñu ci, mu ne toog ak nag Bamba ne ko terrain bi bàyyil Murid taxawal ko seen bopp. Kon jeune ngay wax Njoogu li ngay wax amul.
Mais moom boobu, est-ce que mi ngi mairie wala?
Njoogu bañ ko dàqee mairie Médina ak léegi mat na plus de 5 ans, te terrain bi bañ ko waxee ak léegi matagul sax benn 2 ans. Kon Njoogu na arrêté li muy wax. Yaakaar naa mag bu amee fulla moo ko may boppam, te ay sos duñu wax wax ju rëy, ay sos ak ay kàcc du seen cër. Njoogu mag la, am na ay doom, am na jabar, kon kàcc du cëram, du cëram. Ñun xamante nañ bu baax.
Waaw, ok, yow yaa ngi wax ci loolu, mais tey dama gis ci li nga xam ne mooy point de presse bi, ay nit ñoo xam ne dañu toog, mais dafa mel ni la ñu wax dafa waroo seen biir. Moom dañ ne ñooy les xalifis. Tey tudduñu Xalifa, ñu ne taxawu Dakar lañ fi toogee seen biir wax nag. Mais si biir wax ji Barth rek la ñuy dégg. Est-ce que ñoom seen bopp éliminé wuñu Xalifa indi Barth, waaw wala déet? Yow noo gisee loolu tey?
Gis nga ñooñu noonu toog foofu, Yàlla xam na ni gëmuñu Barth, gëmuñu Khalifa Sall, ndax xam nañ leen ay frustré yoo xam ne dañu nekkoon di liggéey mairie Médina, ñoo fa toogoon tey war a def point de presse bi. Ñoom ñëpp ñu wax, ñi jël kàddu ñëpp ay frustré lañ ñu nekkoon mairie Médina. Yàlla xam na ni gëmuñu Khalifa, ndax am na ñoo xam ne ku su mel ni Cheikh Mbacke mi taxaw naan Bamba Fall ñun ñoo ko fal, waxul lu am, ndax élection locale yi passé Cheikh Ahmed Tidiane Ba la àndaloon.
Ah bon?
Cheikh Ahmed Tidiane Ba la battre campagne.
Kon dafa delluwaat.
Dafa delluwaat.
Ah ok.
Dañ leen battre campagne, ñu gagné leen, campagne bi jeex, mu ne doon amatul fu mu wóoru, ndax xam na ne dootul ñëwaat ci ñun, xalaatu ko.
Bu ne dafay delluwaat ci Barthélémy Dias, ndax Barthélémy Dias instant bi ku ko jàppale xeex ak Bamba Fall biir Médina lay wër.
Waa léegi yow yaa wax xeex bi. Xeex bi baax nañu relater ko. Ñoom dañ ne Barth amul sens interdit fii. Ñu gis campagne électorale Bamba Fall sol yére Barth. Gisati Barth më yàgg na dugg di yàq Bamba Fall lu ne, taxaw diggu marché Tilène te mosul am coow. Tey bu coow amee, yéen waa kër Bamba Fall yéen a ko indi wala ñii nga xam ne ñooy waa kër Barth? Loolu laa bëgg mu leer tuuti.
Yaakaar naa vidéo yi ñëpp gis nañ ko, presse yëpp ñëpp gis nañ ko, li xew keroog Médina si convocation Barthélémy Dias, muy délibération.
Délibération la.
Ñëpp xam nañ délibération nu muy demee.
Bu ko neexoon avocat rek dem.
Mën nga toog sa avocat rek mooy dem.
Ok.
Juge bi ñëw teg ne dossier tel, lii li opposant diw ak diw, ñu joxe délibération bi. Mais moom il a préféré def provocation boo xam ne ñun suñu yoon nekk ci, bu ko neexee na dugg fu ko neex, def convoi jóge këram dox jël 22 kër Seydi Jamil ñëw duggee Fass, ñu dégg ci ñu naan nañu jaar mairie Médina.
Mais teewul jaay na mairie bi naa amagul woon coow.
Jaar nañ mairie Médina, bañ jaaree mairie Médina suñu heure liggéey.
Maa ngi la gis nga taxaw.
Ñun suñu heure liggéey, ndax heure boobu la ñuy dem di liggéey.
Si télé bi maa ngi lay seen nga taxaw.
Ñi ngi ñëw commencé nañ yëngal fleur yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Fall def na ko ci avenue Blaise Diagne bi.
Fleur yi li mais Doudou yaay tudd fleur yi, fleur yi li mu rafet la moo tax wala?
Commencé. Waaw, ne xam nga ne xolu ki ñaan moom bu la jàppee da ngay xool ka ka def ak nañ ko defee nga jéem ko dindi, waaye loolu yëpp taxaw teewul ni fi ñu toog jógewuñ fa.
Kon ñoom ne def nañ leen signe ne leen dinañ yàq fleur yi de.
Ñëw nañu romb ak seen convoi di scooter yi di romb ba ful bi di ñëw, ñu taxaw jàkkaarloog ñun di ñu wax ay mots yoo xam ne ñëpp gis nañ ko. Ay
Non, man damay jaar si digg bi, vidéo yaa ngi nii, ñun filmé wuñu ko, si TikTok yi lañ ko gisee.
Di ñu wax góor jigéen ñi.
Dañ ne yéen ay góor jigéen ngeen.
Di ñu wax góor jigéen ñi, góor jigéen ñi di ñu wax ay transhumants.
Wax day leer. Voilà.
Ku ñu xam xam ne Médina kenn du jàkkaarloo ñun naan sa bët am na suuf ñu taxaw di la xool. Te Serigne Touba laay waat.
Góor jigéen yi daal ngeen doon.
Bamba Fall nekkul woon sax ci maire bi ndax ñëwagul woon.
Bamba Fall dégg naa dañ ko yee si nelaw na ko xeex am na.
Bamba Fall nekkagul woon sax ci maire bi. Am na loo xam ne nag mbajum kanam borom moo koy fajal boppam. Ba ñu traité de góor jigéen duñu taxaw di leen xool.
Mais biñ leen traité de góor jigéen si ngeen commencé jéngu.
Parfaitement.
Waa léegi li indi woon Barthélémy Dias gaare oto bi, yebal ay gardam ne leen boo leen demul régler booy Bamba Fall yi ma wàcc oto bi. Est-ce que du loolu tamit déclenché wul xeex bi?
Ba avant loolu, je peux dire que ni Mame Thierno di suñu collègue mën na seede. Bart ba mu egsee ba ci buntu mairie bi dafa wàccee vitram, daggal nday Bamba Fall, Bamba Barthélémy Dias en personne.
Waaw, loolu man ku jigéen moo ma ko wax.
Daggal nday Barthélémy Dias.
Benn daam moo ma ko wax.
Ci la première réaction am, otom avancé.
Saaga Bamba Fall.
Ci la góor jigéen ñi commencé daw, ndax mooy grossier yooyu noonu mu wax moo incité jeune mi ñu taxaw naan góor jigéen. Ñun nag si lañ commencé jug riposter.
Maanaam daf leen cokaas.
Daf ñu cokkaas. Si lañ commencé jug riposter, ndax bu romboon di def promenade am rek, ndax yàgg na dugg Médina, dara xewul.
Mais moom bu bloqué wul woon oto yi ne day wàcc ba garde corps am yi ne ko doo wàcc oto bi, mu ne garde corps yi dem leen xeex. Loolu bu amul woon, est-ce que histoire dina am?
Déedéet, gars yi bu ñu otom bu continué woon def convoi am dem ba fi ñuy dem ba hôtel de ville, dara du xew.
Kon seen biir wax su ma déggee mooy yéen préparé wu leen benn yoon pour xeex ak waa kër Barth.
Ku gis vidéo yi, ñun on était cinq. On était cinq personnes ñoo xam ne toog nañ foofu noonu, ñoo fa nekkoon, ñoo nekkoon suñu heure travail foofu, ñoo fa nekkoon. Kon yaakaar naa Barthélémy Dias loolu mu wax, insister ñi ñu wax mu bloqué oto yi, moo tax ñun ñu jug fekk leen fa. Moo tax ñu jug fekk leen war leen moo boobu ñu ñuy taxé nekkuñu ko. Te Bamba Fall yaakaar naa àndul ak koo xam ne dañ lay tuddee borom ñaari tur.
Mais kon yéen su ma déggee seen biir wax, waxu leen benn yoon ne Barthélémy Dias du dugg Médina.
Déedéet, non, ñun pour lan muy dem? Mi ngi dem, mi ngi nee na délibération la jëm, nee na délibération ba la jëm. Ni mu daan jaar jaaru fa, kon ni si la doon jaar, jaar na biir Médina. Bu jàmm amoon rek noonu la ñuy continuer, mu dem, ñun ñu continuer suñuy préoccupation, mais defu ko.
Mais tey si déclaration bi su ma déggee ñoom ñuy wax, dafa mel ni dañ ne yéen waa kër Mouhamadou Bamba Fall da ngeen ne Barthélémy Dias du ñëw Médina.
Barthélémy Dias ñëw na ba dugg, ndax yaakaar naa ba mu jógee kër Seydi Jamil, bu fekkoon dañu ne du ñëw Médina, ba mu jógee rond-point kër Seydi Jamil dugg biir Médina, tëg si côté canalu Fass bi, fa lañ leen di fekk. Kon yàlla xam na ni fa lañ leen di fekk, duñu dugg biir Médina.
Yow mën nga waata sa digganteex yàlla ne lii préparé wu leen si dara.
Yàlla xam na ne fi ñu toog la ñu toog, suñu heure liggéey fa la ñu toog. Barthélémy Dias dugg ak convoi am di dox nice ba moom mu egsi wax li mu wax Bamba, ñu signalal ñu ko au moment te la baatu góor jigéen ñi jug, ñu traité ñu de góor jigéen. Ku ñu traité de góor jigéen nag Boo ñàkkul fulla di nga taxaw wan ni doo góor jigéen, te noonu la ñu def.
Mais yéen, est-ce que li ngeen def du risque? Yéen même pas 15 personnes. Ndax wax nañ leen góor jigéen rek ngeen déterminé wu songo ful boobu ak seen ay gardax yëpp. Fit la wala lan la?
Non, du fit, du dara, ndax fii kenn amu fi doole, Yàlla rek am doole. Yàlla rek am doole. Waaye nag fulla ak fayda dañu ko xamee. Xamee ko jeune Bamba Fall. Xamee du ma ne xamee ko Bamba Fall, ndax Bamba Fall nekku foon, xamee ko ay jeune Bamba Fall. Ndax yaakaar naa ci ay campagne lañ jógee, ñu campagne jàkkaarloog état, jàkkaarloog ñoom ñooñu, ndax ci coalition boobu lañ nekkoon, ñu xeex ñu, ñu génn fa def suñu yëfu bopp. Kon fulla ak fayda boobu noonu ñu àndoon nekk ay cinq personnes dem songaleen, ku fi duggaat wala ñoom ñu ñëwaat fi ñëw bëgg a yàq suñu liggéey. Ndax Bamba waxoon na ko, duñ fi taxaw nag. Médina on a investi, Bamba Fall dafa liggéey ci pavage, ci fleur yooyu ñu commencé woon dindi. Ku ko nar a yàq duñ ci déglu Bamba, duñ ci déglu kenn. Ñun ay jeunes am ñooy jóg jàkkaarloog yow, te ñooñu xam nañ ñu bu baax.
Mais bu dee jàmm rek leen indi, ñu ne comme dégg naa ñu ne ñoom dañuy meeting, am na ñuy organiser, bu leen jàmm indee ñu ñëw pour meeting wala pour dara, am nañ droit def seen meeting dem.
Médina ñëpp la. Ñoom am nañ ay doomu Médina yu fi nekk. Ba vrai nag bu ñu fi juddoowul da ndey ak baay sax, waaye ay doomu Médina lañ. Bu ñu ñëwee ne seen meeting la ñuy def, jàmm ak salaam, mais dañ koy def. Kenn moomul Médina, ku mu neex def doomu Médina.
Ku mu neex kon Medina ñëpp ci yem.
Waaye ku fi ñëw nag ne carrément da nga ñëw pour griller ñu wala da nga ñëw pour yàq suñu yëf, balaa ngay egsi dinañ la fekk fi nga nekk.
Kon baax na Doudou, mais Doudou ma bara sur wàllu télé bi Nouvelle Vision TV. Tey yow agent Bamba Fall nga, mais partenaire nga si télé bi. Fi ngay liggéey parce que réalisateur nga. Mais tey dañu gis ñu lancé point de presse bi si net bi, nga dem, mais dañ ne leen yéen doo leen fi dugg. Loolu lu tax, lu ko waraloon coow loolu?
Waaw, comme ni ñuy demee point de presse yëpp, man ba ma ko gisee ci suba dañu préparer suñu matériel ànd ak papi muy cadreur bi, ñu dem ba foofu ñu koy defee fii nga xam ne mooy Soumbédioune.
Ah, su mu jum lañ ko defee.
Soumbédioune lañ ko doon defee, mooy Kilimanjaro fi ex Kilimanjaro la Soumbe, ex Kilimanjaro fa lañ ñëw.
Si fan foofu? Ah, Kili ex Kili, ok. Le Sumbe mooy bi nekk si ginnaaw, ok.
Waaw, ba ñu ñëwee fekk nañ fa presse yi nekk fa, ndax presse locale yi ñi ngi fa woon, Dak Médina ñi ngi fa, Médina TV mi ngi fa, yeneen presse mi ngi fa. Mais ñun ba ñu ñëwee di dugg, Malick Sy dafa taxaw jàkkaarloo ñun nañu foo jëm. Malick Sy mel na xam na mu bu baax li ma koy wax. Ñu ne ko ñun presse lañ, dañ ñëw pour couvrir. Mu ne ma ah couvrir, ma ne ko, ñu ne ko waaw. Mu ne ñu xaaral ma dugg laajte. Ba mu duggee laajte foofu noonu mag ñu nekk foofu, ñëwaat moom Maguette Ba ñëw taxaw ñun nañu yéen seen presse kenn woowu leen, amoo leen droit ñëw dugg fii. Ah ñooy ne loolu du mën a nekkee. Conférence de presse ngeen wax, ñuy presse locale, ñu gis fi ay presse locale jot information ñëw pour joxe nit ñi information juste, ngeen ne doo leen ñu dugg. Kon yéen xanaa yéen tamit dafa am loolu leen ciblé wala dara. Ñu ne ñu duñu dugg, ñu jël suñuy bagage, taal suñu scooter bi ñu fa indi woon, dem suñu yoon. Amul dara, amul dara, ndax ñun comme que lii cible la, nee nañ télé bi du dugg, mais yeneen télé yi ñi ngi fa woon di jël conférence de presse. Ñun nee nañ Médina TV Nouvelle Vision du couvrir seen événement boobu. Loolu nag ñi koy ñuy interpeller Médina yëpp di wax télé bi, télé Médina bi.
Mais foofu damay wax ak sa morom partenaire télé yu fi nekk. Ñoom naka la ñuy nekkee télé ñoom ñëpp? Ñëw di def si point de presse, yéen ngeen nekk presse, ngeen ñëw war a couverture si dara, ñu ne leen yéen bokk leen si ñoom en tant que presse. Il est ñu def solidarité de corps, defuñu, ñu bàyyi leen ak ñoom. Ñoom yëg nañ ko wala yëguñu ko?
Non si, ndax ba ñuy ñëw yaakaar naa Dak Médina ñoom ñoo ñu fa jiitu, ñoo nekk si biir. Waaye yeneen chaîne yi ñun si bunt bi la ñu romb, si bunt bi la ñu romb. Xaw ma ndax yëg nañu dañu interdit, xaw ma. Mais ba ñu taxawee dugg ba ci biir, si biir la ñu dugg. Youssou Gueye en personne moo ma ne kaay, ma ne ko non du ma ñëw, damay couvrir, dañuy couvrir.
Est-ce que sécurité?
Youssou Gueye sécurité ne ma kaay, ma ne ko dañuy couvrir.
Ah, kon foofu dafa amoon ay sécurité
Ay nervi lañ fa jël.
Si point de presse rek.
Point de presse, ay nervi fay leen ku nekk 5000. Ndax ba ñu ñëwee taxaw si lañ ci la lépp leer.
Parce que man booy bi sol t-shirt bi, mooy booy bi sol t-shirt bi face sa dëkk. Grillé kat la, mais ba mu ko gisaatee, gisaat naa ko si point de presse bi.
Noo la tudd, noo rëy ni dëkk Fass, xam nañ ko bu baax.
Ok, benteñe, je sais.
Keroog moo taxaw ne buntu mairie ne góor jigéen, tey mi ngi faat si ñu fay 5000 la bokk. Kooku xamante nañ bu baax. Kooku bu ñu rombee du ñu ne sa bët am na suuf. Waaye tey loolu indiwuñu fa.
Mais point de presse, est-ce que jar na sécurité?
Dañu fa indi ñu jël ñëw jël image informé, ñu indi fa ay conteneeru nit.
Xanaa ñoom du ñu waa Médina kon?
Dëkkuñu fa Médina de.
Am nañ droit def seen point de presse te soxlawul jël sécurité. Point de presse, sécurité amu fa place.
Déedéet, waaye lépp restaurant jàmbur, restaurant boo xam ne ku soxla war nga fa dem, ñoom ñu am seen sécurité bopp. Dan ngay dee di jëm jëli ay nit di leen fay ay 5000, jël ay gros bras.
Léegi yow looy wax presse locale bi si ñàkk solidarité de corps bi ñu def?
Di leen wax ni nañu def solidarité, nañu def solidarité, ndax dañuy daje fépp, ñun ñëpp ñu joxante cër, ñun ñëpp dañu joxante cër, Yàlla xam na ko. Ndax yaakaar naa suñuy collaborateur lañ, daam suñu nit la, Ñoom Koli suñuy nit lañ, ñëpp suñuy nit lañ.
Mais yaa tudd daam. Nga baal ma balaay ngay wax. Est-ce que du ñoom daam la ñu waroon wax waroo fa dugg? Parce que ñun filmé wuñu affaire yi. Mais tey boo déggee xeex be relaté bi, presse yooyu ñu téye foofu ne ñoom ñoo leen war a filmer, mais ñooñu ñoo wax wax ji, mais du yéen. Pourquoi loolu?
Ñun keroog si xam naa Medina TV, ñu ngi leen di nuyu au passage, Medina TV HD, keroog fan la leen suivre direct bi.
Man mii fa laa ko seetaan.
Ba ñu taxaw duñu saaga, ñoom ñoo taxaw, daam moo taxaw da leen waa kër Bamba Fall dàq ñu nañ waa kër Barthélémy Dias. Kon yaakaar naa du ñun ñoo filmé. Bu ñu mere ñeneen presse la ñu war a mere, ñun defuñu dara. Waaye télé bi ñu jël singali ko rek, nañu xam ne defuñu dara, ñun dañu jóg pour informer juste, loolu mooy suñu créneau.
Kon yéen ku leen topp, ku leen gis te doxalu leen yoon, mën na leen yóbbu ci yoon.
Ah, ñi ngi noonu, ñun pare nañ, pare nañ. Ku ñu yaakaar ni ku ñu accusé diffamation, ku yaakaar ni dañuy def diffamation, am na fu mbaxana doonay benn, yóbbu ñu fa. Ndax ba ñu ñëwee dama leen ko wax carrément, Youssou Gueye dama ko wax carrément muy dégg ak Malick Sy, ma ne ko ñun presse locale lañ, communiqué bi dañ ko gis ci net bi, ñëw pour couvrir. Presse lañ boo xam ne état dañu jox suñu licence, ñu yor ko, ñor suñu carte presse et tout. Kon bu ñu waree ñëw pour couvrir nag, dañuy couvrir.
Ok Doudou, jërëjëf. Lii pour leeral la woon rek, ndax xam naa ne ñaan naa la ba sonn pour nga def lii, parce que da nga ne jotaay boobu yéen amu leen jotu tontu leen, parce que xamuñu fu ñu jëm te bokk leen background bi nga xam ne moom ngeen di boxé. Ma lay remercier ci leeral bi nga ma may en tant que frère, ni nga nangu toogaax man pour xaw a leeral tuuti. Ma lay wax jërëjëf. Gars yi, ma leen di wax chaque jour, moo wax leen ko, Nouvelle Vision TV du ay caaxaan. Rus na wax lu ñu leen di joxoñee, lépp lu ñu wax rek informe juste et net la. Kon lii ñu leen di wax nii la demee, nii la amee, nii lañ ko waxee. Gars yi, bàyyi leen ñu xel, bàyyi leen ñu xalaat. Chaque jour ma leen di wax ñàkk ñu déglu wóorul. Doudou, looy tàggoo?
Waaw Mame Mbaye, ñu ngi lay gërëm di la sant ci opportunité bi ñu def, bi ñu may ñu leeral li xew. Di wax tamit jeune Médina yi, bu leen kenn dugal ci ay fausse information, naan leen ay diw ñooñu fekk ñu toog ñu ne Barthélemy du jaar fii wala diw moo leen ne fii. Ñi nga ñooñu di wax ñëpp, yaakaar naa ne ay agent municipal lañ, mais ñàkk a déggoo ak maire bi, ñàkk def seen liggéey moo tax ñu Bamba dàqaleen, ay mécontent lañ. Kon ñooñu bu ñu dugal kenn ci ay njombe, ñun xamante nañ bu baax, on n'est pas violent, ay murid lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ, fii la ñu dëkk, dëkk ci fukki penc ak ñaari. Kon du ñu wax loo xam ne amul, du ñu def loo xam ne ay tooñ.
Ah, yow si fukki penc ak ñaari nga bokk.
Fukki penc ak ñaari laa
Gars yi ne neen lébu yi nañu guerre topp ba topp Bamba Fall xeex.
Waaw, Njoogu moomu taxaw foofu naan ay lébu yi, day wax lu ko neex. Naan ay Amadou Assane Ndoye.
Nee na sëtu Amadou Assane Ndoye la.
Ñun di sëtu di dëkk, suñu yaay dëkk Njaañeen, suñu papa dëkk Cewen, ñu bokk ci fukki penc ak ñaari, kenn gënuñu.
Mais moom
Loolu wax sax saaga la. Nee na lébu Bamba Fall moom moo ne lébu yi dañ bëgg a xaalis, ku leen jox, ku leen jox mooy wax ay waxam na sos ay sosam te génn ci Bamba Fall.
Est-ce que du moom moo yeb lébu yi kon?
Non, moom moo yàpp lébu yi.
Mais Diouf la sant, garaaw.
Moom moo yàpp lébu yi.
Garaaw.
Waaw, noonu la, loolu lañ indi woon di wax jeunes yëpp ñu bañ a dugg ci yenn yi, ci fausse information yi. Ndax gars yi ñi ngi manipuler nit ñi di wax nous sommes pas violents. Liggéey Médina ak informer waa Médina moo ñu tax a jóg. Fépp foo xam ne war nañ fa mën a jëlee information juste et fiable, dinañ dem jëli ko.
Mais gars yi cokkaas nañ ma fa de.
Ah waaw, dégg nañ ki wax loolu. Ki wax loolu moom suñu grand la, muy Jupiter, yaakaar naa suñu papa la. Waaye yooyu mu wax naan ay sos la, na dem def porte plainte pour diffamation. Boo ko sosalee loolu mu wax ci conférence de presse bi ne da ngeen di diffamer wala Bamba moom muy moo lay utiliser pour nga wax, na dem def porte plainte pour diffamation.
Borom dëj bi mën na jooy dëjam.
Ñu noonu.
Et ma leen di wax rek gars yi, dégg ngeen li Doudou Fall wax, bokk ci responsable des jeunes. Ku dégg lii mu wax xam ne sosul, ku ko xool muy wax xam ne li muy wax c'est naturel, ki ko xool muy développé xam ne ba muy wax dërul, li mu wax ci yoon la jaar. Gars yi, xool leen point de presse bi, ñoom seeni wax méngoowul, seeni wax jagul, te nañ ko tegee defe naa ne ak ni mu amee du benn. Tey nag nee neen dañuy génnoo yaay pour wax ak jeune Médina yi, pour bañ ku leen diaboliser. Seet leen fi dëgg bi nekk, xoolal leen seen bopp bu baax. Vidéo yee ngi fi, TikTok yee ngi fi, lépp ngi fi. Lépp lu fi nit wax rek te du axulaay taalaam, sanctionné leen ko. Gars yi, télé bi nag mooy coow li, Nouvelle Vision TV mooy télé bi xew si jamono, mooy télé bi nit ñi di bañ a dégg, mooy télé bi nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi naxaatekat yi ak wax lu dul dëgg ak wurujkat yi amatuñu place si askan bi. La sa kanam rawul si bët, yàgg bawul dara. Sant digam gars yi, bu leen di fàtte abonné, Te bës cloche bi, ndax seen doole mooy suñu kantan. Ñàkk ñu déglu mbaa ngeen seetaan, wax naa leen ko ba tàyyi, wóorul, ndax affaire bi fii la. Jërëjën jëf.